Suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaanee. Mbokk yi, bu ngeen gisee lii, xam ngeen ne am na lu xew. Mbokk yi, ñu ngi bàyyi ko arène nationale, fa lañ jóge nii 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 léegi. Ñu toog ak ki nga xam ne moom mooy Baye Mandiaye, moom moo fa doon bëre ak Siteu bu anti, moo doon bëre grand combat bi, tekkeegul ngembam. Mu ngi door a egsi, ñu ngi door a egsi ak moom, ñu bëgg a waxtaan ak moom. Mbokk yi, xam ngeen ne combat bu am solo la Baye Mandiaye doon bëre tey ci carrière am. Combat bu am solo la doon bëre ak xale bi nga xam ne moom mooy Siteu bu anti. Ñoom ñaar nag, Jamaïcain production moom moo ko tëggoon, ñu ngi koy félicité bu baax a baax, di sunu frère. Mbokk yi, ñu bëree ñoom ñaar, gis nañ ñu bëree, bëri nañ ñaari 10 minutes, ñoom ñaar xeex nañ, bëre nañ. Baye Mandiaye nag dafa contesté li nga xam ne moom mooy ni ñu joxee Siteu bu anti victoire. Moo tax tey ñu jël si ko, bëgg a waxtaan ak moom ci réaction am ginnaaw bi mu jógee arène nationale. Dama koy nuyu, di ko bàyyi mu nuyoo mbokki ami internet yi koy siyaar. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la siyaar.
Waaw, maa lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, sant sama yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu fekkee sama njëriñ ci barke Seydina Muhammad. Sama papa, Yàlla na ko Yàlla xaaree aljana ak mboolem mi fa tëdd. Ñu ne ci hôpital yi, Yàlla na leen fa suñu borom jóge. Ñu ne ci kaso bi, Yàlla na leen fa suñu borom génne. Ku ci mel ni sama mag Seex, maa ngi koy ñaanal mu ñibbisiwaat léegi, namm nañ ko trop. Ak Fallou Njool mi, ah Fallou Njool mi, maa ngi koy ñaanal tamit Yàlla génnee ko, ak Dev waa ak waa Samet yëpp. Képp ku ne ci biir rek, ñu ngi lay ñaanal ko waa suñu borom génnee la foofu noonu. Waa di sant nag gars yi fi taxaw yëpp ak booy bi jógee ndeysaan ba Tëngéej léegi-léegi, loolu la mu wax. Moom tamit maa ngi koy siyaar, di siyaar gaay yëpp, waa guy gi, ñetti mbaar moom sa réew, Bagdad, Gunaas, Caaroy 44, waa Géejawaay, waa Darkase, moom sa réew ñëpp képp, ak waa Diofior dun, maa ngi lay sant bu baax bu Diofior ak Badu bu Diofior waa
Macha Allah. Mandiaye, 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 di nga nuyoo, di nga sant ñëpp. Waaw, ñoo ñëpp dinaa leen may nga sant leen, mais dafa am lu am solo lu ñu indi fii tey. Mandiaye, mobilisation am daan na ëpp nii, mais tey mu mel ne dafa xaw a wàññeeku. Lan moo ko waral?
laa yow tey xanaa gisoon nu ma def stade bi wala doo xool.
Mais daan nga indi lu ëpp loolu.
Laa ilaha illallah. Te suñu ay seede dem football texte, mais yow Siteu bu ànd li ma indi daxaa indi man kaw ak suuf laa diw.
Ok, guy gi
Wala yow gisoo tey stade bi?
mobilisé nga, mais Baye Mandiaye daan na indi lu ëpp lii.
Tey nag laa gën a sax mobiliser booy xool.
Ok,
Kaw ak suuf laa diw. Siteu bu andi lan ngeen waxoon, moom ëpp supporter, ñëpp moom lañ waxoon.
ñan ñoo ko waxoon?
Man tey kaw ak suuf laa diw, kaw ak suuf.
Mais Siteu bu anti tamit mobilisé na.
Ba pare sax la moo gën a non moom mobiliser na, mais lu gën a wàññi sax mooy suñu ay see. Man xam nga fii laa dëkk, guy gi da dem football tey demi final. Waa guy gi nu mu mujjee yéen? Alhamdulilah rabbil alamin. Waaw.
Macha Allah. Mais ñu ñëw brusquement rek ci li xew arène nationale sànq. Yaag Siteu bu anti, combat bi dafa bëri woon coow. Ci open press bi ñëw nañ fa waxtaan ak yow. Ma ne la Ndiaye, mbaa calcul bi du bëri, mais da nga ñëw tey bëre ak lang. Lu waral nga ñëw bëre lang?
Waaw, parce que tey dama jël Siteu bu andi ak lu làmb ñëpp na moo mën, ñëpp na aw ma ci sens, ñëpp na bu ma jàppee làmb ji day jeex. Ak lu làmb ñëpp loolu lañ wax. Ba pare teg si na Siteu bu andi moo ma dàq bëri, moo ma ëpp doole. Yow lan nga gis?
Mais ñi wax loolu, buñ la xoolee xool Siteu bu anti, da nga xam ne Baye Mandiaye mii am na doole. Mais est-ce que Baye Mandiaye moom gëmoon na loolu?
Mais Siteu bu andi, yéen xam ngeen maa ëpp doole sax.
Yéen ñaar ñëpp a liggéey.
Koo ëppul doole mënoo ko naax plaqué ko, muy jug nga yokk ko, jaay ko doole ba mu tëdd, pooj beeg bopp beeg yëpp dal, dënd beeg lépp tegu. Koo ëppul doole mënoo mu ñëwaat nga faax ko ba muy raam, ngay bëreeg moom ba sukk say ñaari oom di foo bëgg rek moom mu imposé wu bëre, te ñëpp dañ ne moom daa mën a bëre.
Ok, mais souvent dañu doon gis ni mbër buy bëree lang am na lu muy sóoraale. Souvent mi ngi sóoraale adversaire am moo ëpp doole, ñu jekk ko mu génn. Mais lu tax nga ñëw bëree lang? Lu tax nga objet bëree lang?
Bëre làng te dañ maa tegtal.
Waaw, ok, arrière leen.
Man samay kilifa luñ ma tegtal na ma defal lii, loolu laay def.
Ok,
Dañ ma tegtal na ma bëreel ak làng. Bañ bëree làng daan naa ko, mu ñëwaat ma daan ko, mu ñëwaat ma daan ko ba muy trois fois. Trois fois laa ko daan ci benn tàkkusaan, trois.
mais première site bi da nga yaakaar ne quatre appuis dafa am. Yéen ñaar bi ngeen àndee, nga daw plaqué ko ci ginnaaw saako yi, foofu loo jàpp?
Premier site bi dañoo daw jàppante, mu daw di ma naax, mu dugal sama loxo, man mu njëkkantoog moom naax bi jàpp ci suuf.
Waaw,
Yaa ngi comprendre? Mu daw, xam moom day teg seize ni dugal cabaxal.
ok.
Man li ñu bëree xooluma ci kaw, ci tànk yi rek laay xool. Mu indi tànk bi pour cabaxal ma, ma yokk ko plaqué. Dama ko yokk plaqué, muy jéem a tuuranteeg man pour génn si action, ma mbaar ko wër ko. Dama ko
Foofu est-ce que gisoon ne loxoom mi ngi ci kaw?
yow man bàyyiwuma, daa daanu, man bàyyiwuma, man bu arbitre bi sax àtteelu woon du ma bàyyi, dama koy yeggal ba mu tëdd. Ba ma koy yeggal ba mu sax damm, parce que foofu lu ma fa defaatoon day damm moom. Dama ko yóbbu ba arbitre ñoo ne pip, beneen arbitre bi na ko VAR.
Mais le fait que ngeen ñëwaat ci biir géew bi, mais Baye Mandiaye dafa concentré wu foofu ba joxañ arbitre bi pour mu dem.
Dañoo waaw, parce que dama koo daan, mu ñëwaat, ma jàppaat ko, faqaat ko, mu toog ci tànk yi.
Mooy deuxième action
Deuxième action, ma faqaat ko ba muy direeku, Toog si tànk dafa am benn wax ñoom bu ñuy wax waa Fass.
Muy ban wax?
Daa am benn bërëb bu fu nekk, xaw ma aada nan la tudd, di teg bandi.
Ok.
Te du bandi, tapet la. Damay dégg mu ne moom ngembam xaw ma ginnaawam daa tàng. Nee ko Baye Mandiaye neen da ngay sóob borom ginnaaw bu tàng bàyyi nii.
Wala Ada Fass.
Ndax moo leen daan trois fois ci benn jël.
Mais dama bëgg ñu ñëwaat ci combat bi. Baye Mandiaye, faa ñu appuyer ci combat bi, parce que combat bi yéen ñaar da ngeen a bëre 10 minutes dem noppalu. Bi nga ñëwaatee deuxième 10 minutes bi, dañu gis nga accélérer combat bi, dox ci kawam, xeex ak moom. Baye Mandiaye dafa indi tay mu jeex, tay ma dee, lan la?
Waaw, parce que man Siteu bu Anti fii ba àdduna du tukki, fii ba àdduna du tukki, Siteu bu Anti munu maa ëpp doole, munu maa jaay fit, munu ma jaay expérience si géew, munu ma imposer def ma lu ko neex. Yaa ngi comprendre?
Ok.
Soo xoolee ba dernier moment yëpp man maay dem di ko forcer ji. Moom sonn na, bàyyi na. Te làmb yëpp la lañ wax, Siteu bu Anti dem na diin ya, dem na si géej gi, yenu na ay pot lampe, yenu na ay saaku suuf, photo wu na fu ne, simeeku na fu ne, daw na fu ne. Daf ko wax sama open press, ma ne ko li nga def noonu yëpp, daw ci ay pot lampe, simeeku, yenu nga ay àdduna, yenu nga ay kër. Bu arbitre sifflé ci biir géej bi wan ma loolu.
Mais dañu gis mu lay pousse di la génne.
Waaw, mooy wane ni jugul, ñëwul pour bëre. Loolu mooy wane ni Siteu bu Anti ñëwul pour bëre. Da
Mais yow tamit pousse nga ko ci dernier 10 minutes yi.
man puuxu ma ko de. Siteu bu Anti dama ko dem fàq. Lu muy génn noonu yëpp man du ma ko buux. Man damay bëgg a bëre ak moom. Su ma ko embuscade ba bëgg ko dajale, moom mooy génne boppam. Mais man buuxu ma ko. Moom moo may jàpp ni forcé ma. Man damay bëgg a génn teg sama tànk foofu, du ma seetlu saako bi. Damay bëgg a tourner teg sama tànk, mais arbitre sa benn tànk bu génnee saako bi ñoom dañuy àtte. Yaa ngi sib, dañuy àtte, joxe avertissement.
Ok.
Mais xam nga yéen, man la laay sante yàlla.
Waaw.
Man xamoon naa ne tey la ma laamu di nangul. Siteu bu Anti gis ngeen dynamique yi mu tegle.
Waaw, ndaanaan.
Waaw, dafa tegle daan ay moromam yëpp, Diop 2 rek moo ko fi daan, te ci heure la ko Diop 2 daanee. Siteu bu Anti si ginnaaw saako yi jàpp naa ko, daan ko, plaqué ko, sànni ko fële, mu tëdd ba bërëngu.
Mais Ndiaye, est-ce que foofu bu daanoon arbitre du la jox?
Dellu ma wax la rek, dellu ma wax la rek. Gis nga yéen journalistes yi, dëgg la de, ay journalistes seen liggéey ngeen def, mais yéen bàyyi ma yaa man làmb jox na ma cër, mais gars yi dañ ma war a gën a jox cër ci làmb.
Ok.
Xam nga la ma wax loolu, man damay mobiliser, man mbër kaamila, man damaa mën a fecc, am naa saar mu mbër, am naa fulla, am naa fayda. Su ma bëree mu neex, su ma xeexee mu neex, te géew du ma si wane daraay tapet. Mais làmb nanguloo guñ ma. Ci combat bi man ci laa dem jaar, du ma la nëbb, dama ko wax loolu sama néeg. Man Siteu bu Anti bu ma daanee damay bàyyi bëre, du ma la nëbb de. Man pare woon naa pour jël ay oto jox ko ay nit ñu may liggéeyal, ma bàyyi làmb wala ma xool voyager dem. Man tey ji laa dem bëriwaat, tey laa dem bàyyi. Wala ba may génn loolu laa génnee ci kër gi.
Ok, mais su ma déggee sa kàddu, est-ce que Baye Mandiaye indiwul ci làmb ji tey damay dee rek mais sama ngemb du laal suuf?
Damay dee sama ngem du da nga daan ko trois fois.
Mais làmb arbitre nag, Baye Mandiaye, arbitre c'est le meilleur du terrain. Xam nga tey dañoo ñëw pour arbitre c'est le meilleur du terrain. Tey boo bëree ak moom, Siteu bu Anti ci façon bi nga bëree ak moom, ñii dañ ne Baye Mandiaye maanaam daan na bëree lu ëpp lii. Ñii ne Siteu bu Anti li mu jël risque ci bi mu amee ci Baye Mandiaye bi mu amee avertissement, warul jël risque loolu parce que nombre d'avertissement yi nga am moo ëpp yi mu am.
Yow xam nooy def, xam nooy def.
Ok.
Siteu bu Anti ñi mu daan bëreel ñëpp da lay ñëw jaay la doole, imposer la, daan la ci seconde. Du n'est-ce pas noonu la daan def.
Waaw.
Mais Siteu bu Anti man ak moom maa ko imposer doole, daan ko trois fois. Gis nga man nag dinaan wax leen
Ayca, mooy lan? Ay waay, sama série.
sa waay, man làmb dugguma ci, dama koy wax pour tout le temps.
Waaw.
Peut-être ñi ma dëkkal ñoo ma xamagul, mais man carrière la am, carrière. Man dugguma ci làmb comme tey nga bëre benn combat, ñaar, ñett, ñeent, sa carrière dagg, nga bàyyi làmb, ñu ne ba diw mbër la woon.
Ok. Ok.
Man dama bëgg a dem njëkkante ji roi des arènes bii gars yi di xëccoo. Man foofu laa bëgg a dem njëkkante. Léegi nag du ma dugg ci géew ñi xale yu ndaw yi tey stade dañuy daw ba damay jooy laal Malick ay liir ñii sax dama leen ñi ñu leen gën a ndaw may jooy ci oto bi laal Malick.
Ndeysaan.
Du ma dugg ci géew bi nag war a def fulla ak fayda di dem di yàq sama làmb, loolu xalaatuma ko ci àdduna.
Ok.
Sama morom yi ngeen di tudd ci làmb ji yëpp naan ay mbër lañ, amu ci kenn ku ma mën a daan. Nit amu ci nit koo xam ëpp nga ma doole wala ëpp nga ma fit wala mën nga ma daan. Sama dama la xaar fi ñu toog, man sama daanu jeex na ci làmb.
Loo koy wax moom ki nga doon bëreel ginnaaw ba liy xew-xewee?
Siteu bu Anti moom borom baax la, dama koy ñaanal jàmm. Man awma lu may wax ak moom. Ada Fass dinañ bëre force wala fu ñu daje ma noqu la force.
Ada Fass.
Dañuy bëre force wala fu ñu daje ma noqu la. Barke alxuraan. Ada Fass dañuy bëre wala fu ñu daje ma noqu la. Wala yaag Lac de Guiers 2, bu la Lac de Guiers noqee ba pare, bu la neexee nga ñëwaat foofu ñu yeggali deuxième round man ak yow. Dinañ bëre force wala fu ñu daje ma noqu la.
Mais Ada Fass sa patron la am de, sa leader.
Lac de Guiers 2, Ada Fass bu la fekkaatee science di la bu max doo ko noq. Waaw, bul sekk ak moom yooyu di ko may fit, bu la defaatee loolu noq ko, tapet la. Ada Fass yow yaa ne sa ngemb dafa tàng, waxoo dëgg, borom ngemb bu tàng bàyyi nii.
Mais combat bi nga jógee, da ngay def li la yoon may wala?
Suba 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 nga gis ñu jox ma sama ndam suba. Photo yeeg yëpp génn na. VAR sax Validé na ko VAR. Lépp génn bu subaa incha allah ginnaaw suba nga dégg suñu drapeau ñoom. Drapeau bi sax mun naa ko may, loolu këyit la, ñoom nañ ko namoo. Mais sama ndam suba suba nga dégg ñu may ma.
Mais Baye Mandiaye fan lañ ko mën a xaar ci kanam? Parce que Baye Mandiaye mbër la, kenn wérantewul la mbër la. Baye Mandiaye ndaanaan la. Mais Baye Mandiaye tey la fait que mu génn ci jeex jàmm, ñu masinil mu ñëwaat ci Siteu bu anti mu demee nii, est-ce que duñ ne Baye Mandiaye ni muy bëree daawul bëree noonu?
Non, da nga naan Baye Mandiaye léegi daa màgg. Yéen da ngeen, yéen man sénégalais man yéen da ngeen naan Baye Mandiaye léegi dafa màgg, daa am dafa yeewu.
Waa ñëwal.
Am na ñuy bëre ñoo xam bis bu ñu yeggee niveau bi ma yegg, xam la moo am saas niveau bi ma yegg nga continuer ko jéem a yéeg. Mais ñu bari bu ñu yeggsee fii ma yegg dañuy wàccaat, te man kenn du ma wàccee. Man yéeg force ci nii wala ci nee. Du ma ñëw nag ci làmb naan dem samay morom ñi ma daan dajal, dama leen ñëw daal leen ci ay secondes, ma bëgg a yéeg, bëgg a dem bëri ji roi des arènes. Non, du ma ñëw bëgg a yàq sama làmb daanu. Boo daanu kañ ngay yéeg? Man damay ñëw guddi ñu toll ci làmb pour am ndam. Siteu bu Anti trois fois laa la daan, trois fois. Parce que papa Ada Fass, Siteu bu Anti sa papa Ada Fass dinañ bëre wala fu ñu daje ma nooxu ko.
Ñu gis la état de forme bi nga indi fan yi ci làmb. Chaque jour dama koy Baye Mandiaye bu melee nii am na doole. Wax naa ko fépp, Baye Mandiaye bu melee nii am na doole. Mais ñu gis état de forme bi nga maintenir ko indi ko ba léegi.
Arbitre bi bàkki alxuraan laa la waatal. Ba ma daanee Siteu bu Anti ba mu dugaatee ci géew bi, dama ne ko arbitre daa nu mu demee ni yow làmb ji jeex na de, mu piis ma na ma jeex na, mais bëreel bëreel après loo bàkki alxuraan bu ko na ma nii bëreel rek boobu mi ngi may làmbaat bëreel après loo yoon may nga def.
Moom arbitre bi moo la wax loolu. Ok.
Yaa ngi sib. Mais yéen da ngeen waxoon Siteu bu Anti daa mën a bëre. Léegi yéen yow laa koy delloo journaliste, sama ban morom moo ma dàq bëre?
Ndaanaan nga yow, ndaanaanu bërekat nga.
Waaye léegi yow wax leen ma làmb ji man kan moo ma si dàq bëre?
Ndaanaanu bërekat nga, mais da nga bëreeg Siteu bu anti, yéen ñaar ñëpp ngeen joxante. Yéen ñaar ñëpp.
Yow dellu ma rek, dellu ma rek. Yow joxante boo xam Siteu bu Anti rëppaloo wu ma, da nga may déglu, da nga may déglu. Joxe boo xamante nii Siteu bu Anti gisoo ko mu rëppaloo sama benn tànk, Siteu bu Anti gisoo ko mu fàq ma. Siteu bu Anti lenn la dem def ci làmb ji, lenn mooy buux Baye Mandiaye mu génn. Bu dee seetaan ngeen ko, Siteu bu Anti deful daa.
Mais dañu gis benn instant ci biir bëre bi.
Siteu bu Anti waaw may ma rek, may ma. Siteu bu Anti dama koy naax, su ma duggee sama loxo day jàpp sama ngemb fii, dama jël rek sax forcé plaqué bi, te man day jàpp sama ngemb, xam foofu moom mënul na maa suruxal.
Dañu
Jàpp naa ko ba mu dëgër, sukk samay ñaari tànk, nee nañ daa am doole, moom moo dem def sukk boobu, moo wan ne ko ni man maa la dàq sukk.
Falaa doon ñëw, dama gis benn instant nga jàpp dugal sa bopp nengeñ foofu. Baye Mandiaye daa bëggoon a bëtt Siteu bu anti wala lu mu bëggoon, dem nga ba sukk sa ñaari oom.
Waaw dama ko jàpp parce que laam yëpp dañ ne moom ëpp doole. Dama leen dem war ne doole du ngande, doole du rëy. Man maa leen dàq ngande ñoom ñëpp, mais guddi yuñ toll sama xam naa li may def ba am doole, te nii laay màggee par nànk-nànk. Te bis bu ma fekkee gars yi ci kaw ñu xam ne lépp dëgg la. Bis bu ma leen fekkee ci kaw, man carrière laa yor, sama carrière léegi du ma ko saax saake. Te nag dama lay wax benn affaire, dootuma bëre sama benn morom ci làmb. Billaay promoteur yëpp la, Aziz Ndiaye laay woo, moom sànq am na lu ñu wax ci géew bu Baye Ndiaye, maa ngi koy xaar nag.
Pare nga ci say morom.
Gars yi dafa jot ñu jàppale ma quoi. Grand frère mag ñi nañ ma may chance ma bëre ak ñoom. Sama bu ma benn promoteur woo di ma wax sama morom, mag ñi rek, mag ñi ci kaw.
Comme ñan? Comme ñan?
Parce que tam man dama war a dem njëkkante ji si ñoom Ada Fass fi ñu ne nii ak yeneen gars yi nii, dama war a dem njëkkante ji. Moom moo xam na kam moo da
Kamoo daan. Waaw, mais fi yoonu làmb toll, dañu dégg ñu ne sa combat bi Balla Gaye 2 daf la si jàppale.
ah voilà. Maa ngi sant Balla Gaye 2 bu baax, di sant Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye. Balla Gaye 2 jàpp nga ci combat bu baax, yëkkati na Balla Gaye 1 million 500 la ma may ci combat bi.
Ci combat bi nii.
Balla Gaye 2 jàpp na si bu baax, pour loolu Sénégal yëpp xam ko. Balla Gaye yëkkati na alal bu dul jeex jox ma, ñoom Abou Sefa, coach Suron, waa Waalo ñëpp jàppale nañ ma. Gis nga damay ñaanal tamit mbër yi ma dëkkal ci koñ bi, yàlla na leen yàlla def samp yow ñoom ñëpp. Bépp mbër boo xam ñoo bokk koñ, muy mel ni Soura, Dumbul, Papa Dumbul, Loo Karim ak Mbaalo Sa Thiès ak Mbay ak C2, ah Taaliba Seex, bépp mbër ba mbër yu ndaw yi sax ak sama tooma Baye Ma Ndiaye bu ndaw, mbër yu ndaw yi bëri ci koñ bi sax, yàlla na leen yàlla def roi des arènes. Parce que ñun buñ jógee drapeau gox bi moo ñu yëkkati. Ñun nag dañoo war a àndandoo di xeexandoo di dóorandoo, te ñu ngi koy def sax, mais nañ gën a yokk rek, yàlla baax na.
Sa yoonu làmb looy wax sa ay supporters ay say fans?
Samay supporter di leen wax ne xale dafa màgg. Yee di leen wax xale màgg na quoi. Gars yi nañ ñëwaat rek gën, parce que man ni may gisee nii gars yi taxaw yëpp mun nañ ko seede. Ñoom Siteu bu Anti ay 3 millions la leen di may, ay 3 millions 4. Man awma ku ma may 1000 francs. Maa gën a néew jàppale ci mbëri. Man su ma bëree ba ñëw bàkkee tapis rouge la ma waa koñ bi war a lalal, parce que man sama moyen bopp rek laay demee. Man awma jàppale. Man damay jóge làmb nii Lu ma reeree sax daf may të.
Ok, day metti.
Day metti sama côté, mais man du ma ñaan, du ma tàll loxo. Booy bi may àndal xam nañ ko. Mais man sama ngor laay demee ak sama jàmbaar. Te gis ngeen nu mu demee, mbër gisoo leen benn mbër bu ma ëpp dara ci géew. Musuma simmeeku bu weesoo sama esprit booy bi ma yoroon ay temps. Guddiñ toll du ma simmeeku ba samay supporter na a cam. Su ma simmeekoo dinañ xam ne entraîné naa, su ma bëree dinañ xam ne am naa doole. Te ñaar ñu ëpp doole si làmb ji laa mujjee bëreel. Samay génération muy jeex jàmm ak Siteu bu anti. Ñaar ñu si ëpp doole laa mujjee bëreel te gis nga ni mu demee. Léegi nag promoteur laay wax, sama morom Abdoulaye Ndiaye, yow laa wax, sama benn morom bëréew maak nit, sama benn morom. Ku ma fi woowaat naam sama morom. Billaay xam naa kon dinaa toog 20 ans du ma bëri. Waa kon moom dinañ namaat Baye Ma Ndiaye. Ada Fass yow laay waxal. Su ma mënul am samay grand Ada Fass ñëwal ñu bëre, bu ñu bëreewul nag man ak yow fu ñu dajee dinaa la noox, muy combat la de guerre beeg ak feneen ak feneen fu ñu dajee dinaa la noox.
Bëgg naa ci.
Maa ngi sant ñëpp, gars yi supporters yi sonn nañ ci. Daw nañ guddi daw bëccëg, ñoom xamul waa Bagdad ñëpp. Xam nga waa moom sa réew. Waa Diofior waa sant naa leen ñëpp. Ak gars yi may jàppale, gis nga bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu, xale yu ndaw yi gis nga dañ ma bëgg. Gars yi bañ ma jàppee ba tey bàyyiwuñu, barke alxuraan maa ngi leen di sant di leen gërëm. Famara maa ngi koy sant bu baax, di sant Malick Ndiol. Billaay billaay Malick Ndiol sonn na si bu baax, sama papa Modja Mbaye, Allah Mbaye, Balla Mbaye, xam nga Aziz Meng, Modou Mbaye, dadi bu jugee ba Bargny, ñoom Ziggy Mar, grand Aya Petit, xam nga grand Abou Ibrahima Watkat ak grand Lamine, xam nga ak waa koñ bi yëpp, sama boy yi may àndal ak borom Géejawaay, borom Géejawaay Massamba, borom Géejawaay jàpp na ci, ak Pape Sow ba Touba la jógee ndax combat bi.